Rafetlu sa liggéey.
Alhamdulilah.
Di la ñaanal Yàlla yàggal sa taxawaay bu baax a baax.
Amiin, ñu bokk lépp.
Li ngay liggéey rafet na ci réew mi.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Ñu ngi nuyu auditeurs yu RFM yëpp. Di nuyu Sénégalais yëpp.
Dëgg.
Di ñaan sa émission bi Yàlla may la ci ndam. Muy daan corona.
Amiin yaa rabbi.
Corona bi Yàlla na daanu.
Amiin, amiin.
Waaye ñun Alaaji Asan, corona bi 80 ans lan am. Waaw.
Baba Garage de xanaa mooy tali yi rek wala.
Baba Garage. Tali bi jógee Bambey dem Ngaye Mexe ak jógee Touba Toul dem Kër Ngana, yaakaar naa loolu booy na noppi réew mi.
Dëgg la.
Dem na keroog jeudi, dégg naa nga posé monsieur le ministre El Hadj Omar question bu am solo. Fan la ci toll? Waaye ci réponse am laa am déception. Man miy wax ak yow, Modou Babou, bokkoon naa si ñëpp rencontré jam ñaajo. Mu ni boole nañ tali Ngaye Mexe ba Bambey programme mu 2021, loolu la ñu waxoon. Alors que ñun li mu waxoon mooy PSE gagné na projet bi, sous-traité ko Ecotra. Ñoom ñaar ñu am ay problème, lijjanti nañ ko ba dans les brefs délais liggéey bi dina commencé. Mënuñu fii ngeen toog la ñu créé benn comité de suivi. Comité de suivi boobu noonu mooy topp liggéey bi. Boobu ba tey la mujj a dégg le ministre, monsieur le ministre Omar Youm waxaatu ci diwaat. Bu ma déggee si waxam mu ni dinañ defar Ngaay Baba Garage, Bambey Baba Garage, Ngaay Mexe jàll ba Pout. Damay am ak jaaxle trop si El Hadj, monsieur le ministre El Hadj Oumar Youm, si li ñu ko jox, ndax maîtriser na ko. Si misaal, El Hadj Assane.
Sëñ Babou.
Ni mu waxee mi ngi mel nga ni dinaa defal Baba Garage. Dëggal, dinaa defar Dakar. Khombole àgg ba Touba, dem Touba, dem ba Mbour, ndax Potou ma nga sa wetu Louga. 35 kilomètres de Louga. Kon monsieur le ministre, nan xoolaat bu baax seeni wax.
Très bien, ci gàttal amuloo ci yaakaar. Léegi lan nga leen di interpeller yow, lan nga bëgg ci concrètement, ci lu gaaw, lan ngeen bëgg?
Concrètement, ñu defaral ñu suñ tali yooyu noonu, parce que bu dee sur le plan développement rek, route boo xam ne moo relier Fass Boye, port de Fass Boye, le plus grand port de pêche du Sénégal, dem ba Foundiougne. Relier Gambie ak Mali. Gambie ak Mauritanie du moins. Coupé trois routes nationales. Jaar si am ñaari wàccukaay péage bi. Yaakaar naa route boobu noonu bu ko gën a am solo ci Sénégal amul, bu dee ay priorité lañ wax.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf Modou, ñu lay jégalu, waxtu bi moo ñu dab, mais leer na yoonu Baba Garage boobu daal jar na ay assise. Wax dëgg Yàlla, yàgg na, ñetti nguur yoo xamante ni boobaak léegi ñu ngi jàmbat rek. Waaw, ñu leen di masawu, di am yaakaar mu tàbbi ci nopp kilifa yi et puis ci lu yàggul gindi ko am. 88 628 14 14.